Vous êtes de plus en plus nombreux à écouter RFM. Pourquoi?
Pour moi, RFM, c'est un distributeur automatique de joie.
Que Ablaye bëri ba mu xew ca Iba Mar ni ko réel jooju. Bëgg naa xam nu mu bëree.
Waaw, ni ko réel day vraiment. Non non, ñu ni ko réel.
RFM nag dama ko bëgg sama xol man.
Ndeysaan.
À chaque fois, chaque matin moom laay déglu, di ko déglu lépp lépp, maanaam lépp lu ngeen def ci suba si ba ngoon ci daal.
Ndeysaan.
Mi ngi sama nopp.
Bég nañu ci yow, Mbaye Fall. C'est la soie qui fait la différence.
I nga ni.
C'est la soie qui fait la différence.
Nga ni.
Na biir.
Gis nga Mohamed. RFM moom neexul a boycotté de. Yaakaar naa mën nga boycotté yu bëri, waaye L'Observateur ak RFM, boycotté leen, bañ leen liir wala bañ leen déglu neexul de.
Ku buggul teral ganu maam Yàlla, nga teral ganu seytaane, yal nu Yàlla musal.
RFM.
Il n'y a que RFM pour faire du RFM.
Aujourd'hui, c'est à nous de vous dire merci.
Foofee kon la ñuy yem ak yéen. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga mucc ci jàmmaaxloo, Yàlla nañ leen ko defal. Yaa ngeen jëf.
Merci bien.
Merci Ablaye, merci.
Bonne continuation avec les programmes de la radio Futur Média.
RFM, toujours plus proche de vous. Toujours plus proche de vous.
يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد.
Mbokk yi ñuy déglu ci RFM 94.0, am nañu mbégte dellusiwaat ci seen émission Yóbbalu Jullit.
Seen émission Yóbbalu Jullit ci RFM Dakar, ajjuma june minuit ba 2 heures du matin, waxtaane ci diine ak li askan wi dund. Ngeen mën a woote laaj lu jëm ci seen wàllu diine, Sëriñ Mamor Mbàkke kennal Sëriñ Touba tontu leen ci. Des na leen ci baaxe itam ay njariñ ci seenug dund, wérug yaram, sëy wala liggéey bi. Am na it ba tey taarub mag ñi, fàttali leen seen bind, seenug dund ak seeni jaar-jaar. Ku bëgg a dugg jaar ci 88 628 14 14. Seen émission Yóbbalu Jullit, ajjuma june kon minuit ba 2 heures du matin ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba.
Ñu leen di dig daje ajjuma ak jàmm.
برايا محمد يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد. رسول كريم بيتنا أحمد. يقيني إلى الجنات ما ليس يخمد. رسول كريم بيتنا سار أحمد. وخاسا والموت وجال سرمدا. رسول سفير في البرايا محمد. محمد المختار لا خلق مثله، لا أمداي قد حط والعود أحمد. أتاني بسم الله جمت هباته، بشير حبيب والأسى قبل محمد. لقد جاءني في البر ساف بالورى، على كل مخلوق به الخلق تسند. مديه رسول الله لخادم النبي. ولي ليس يرى دهر واسع مفند. ودادي لربي ذا ذكور على النبي رسولا كريما مثله ليس يولد. لقد مان من سن المقافى محمدا ياكي وليدا قد مدى فيولد. دعاني إلى مدي سبيه محمدا أماني ومن لم يهوني فهو يطرد. علمت لدى الأبرار والبر والملا بأن المقفى سيد الخلق مفرد. إذا ما مدرت المصطفى فجأة أكون بها بسرى لمن لا يسجد.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am nañu bégte dellusiwaat file ci seen rajo Futurs Médias RFM Dakar 94.0 ci seen émission bu mag bii ñu baaxoo di ànd ak yéen ajuma bu jot bu 23h jotee jàpp 2h du matin, mu di seen émission yóbbalu jullit. Ngeen baaxoo di ci ànd ak seen mbokk Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. Amady Ndiaye moo ñu nekkal ci wàllu xarale gi, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Mbokki nag, ñu fàttali leen tey jii la àjjuma dëppoo ak la 5 août 2022, dëppoo itam ak juróom benn fan ci weeru tamxarit ci atum 1444. Ay ci kon mbokk yi, jataay bi tey jii lay dellu siwaat rek ni ñu ko baaxoo doon defee. Kaddu yi may njëkk a yëkkati nag muy kaddu yi massawu lay doon ci ndox mu bari mi nga xam ne wàcc na tey jile ci réewum Sénégal, jur fi nag ay dégâts yu bari, rawatina nag fii ci Ndakaaru nga xam ne quartier yu bari ñu ngi ci ndox mi, yoon yu bari itam yàqu na. Malheureusement itam ñuy masawu bu baax li nga xam ne moo xew ci corniche ouest bi niki tey jii ci bëccëg bi. Di ñaan rek képp koo xam ne ñàkk na ci bakkanam, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xaare ko ci àjjana ya gën a kawe. Képp koo xam ne loru nga ci wala nga yàqule ci, ñi ngi lay masaw di ñaan suñu borom mu taxawu la ba wuutala la lu gën la nga ñàkkoon. Di ñaan rek suñu borom mu dolli fee wàcc ndoxum xéewal, musal ñu itam ci bépp lor ak bépp musiba, te indil ñu bépp naataange ci nawet bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, moom la ñu nekk bokk. Di masaw bu baax itam accident bi nga xam ne am na tey jii, muy biis boobu dajee ak camion bi ba Yàlla def am ñu ci ñàkk seen bakkan. Ñoom itam ñu ngi ñaan suñu borom mu yërëm leen te jéggal leen te xaare leen ci àjjana yi gën a kawe. Mbokk yi nag, ñuy rafetlu bu baax it xew-xew bu mag bi nga xam ne moo fi am bu yàggul, mu di élection yi nga xam ne moo passé ci dimanche bi jàll. Yàlla def ci ndox mu sedd guy ba ñu woote ci jàmm te xaddamul, jàppante amul, bakkan rotu ci, gaañu gaañu amu ci. Loolu rek lañ doon ñaan. Kon alhamdulilah, sant nañu Yàlla ci nangu googu mu ñu nangul suñu ñaan. Ay ca kon mbokk yi, xam naa gannaaw kàddu yooyu dañuy daal di njëkkanteeg waxtu wi rek, dugg ci rajo service bi ak programme bi nga xam ne moom moo jiitu njëkk ñuy dugg ci waxtaan bi. Tey jii nag waxtaan spécial yóbbalu bis bi rek lay doon. Émission bi yépp dañ ko fas yéene jagleel yóbbalu bis bi, mu di ay njariñ yoo xam ne bépp njariñ buñ fi jàllale woon, rawatina ci émission yi passé, mbokk yu bari di woote di ci amaat lu ñuy laaj wala di ci am lu ñuy leerlu. Loolu lépp dajale nañ ko ni ki tey jii, fas yéene leen koo defal jataay spécial bu ci Yàlla ande insha allahu taala. Ay ci kon la jiitu loolu, Amady Ndiaye ñu bàyyi ko rek mu wëlbati ñuy laab gi, dugal ñu ci rajo service bi. Buñ ca noppee nag daal di soobu directement ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Ay ci kon Amady Ndiaye, ñu dem te ñëw.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Jaama ngi jaamu, jaama
Jërëjëf Amady Ndiaye, jërëjëf it mbokki auditeurs yi nga xam ne saa se tembe yéen a ngi toog di déglu rajo Futurs Médias. Ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal ci déglu bi waxtu bu nekk ak saa su nekk. Fàttali leen kon tey jii ajuma, dëppoo woon ak 5 fan ci weeru août ci atum 2022, dëppoo ak 6 fan ci weeru tamxarit ci atum 1444. Kon rajo service bi dañ koy tàmbalee ak waxtu julli ci mboolem Sénégal gi yëpp ak li ko wër, tàmbalee ko fii ci Ndakaaru Njaay jël Jóob bi. Suba ak jàmm di samedi bi, daañu julli suba bu 5h44 jotee, tisbar 13h46, takkusaan 16h46 minutes, timis 19h41, gee 20h52 minutes. Région Diourbel ak la ville sainte, dëkk bu sell bale di Touba Mbacké, dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul, ñoom suba ak jàmm jàpp Taïf Sadio, dëkku Alaaji Jëmb Doom bu Sadio. 5h38 la ñuy julli suba, tisba 13h40, takkusaan 16h40, timis 19h35, gee 20h46 minutes. Sadio googu ma tudd léegi, fa la Jëmb Ndoom dëkk, moom mooy njiitul kuréelu soppey Serigne Mamor Mbacke foofu la ca Sadio, mu di taalibe Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, di taalibe Cheikh. Ay ca kon bu ñu jógee foofu la ca diwaan bu Bawal, dañuy dëgmal ca Fatick, dëkku président Macky Sall. Ñoom suba ak jàmm 5h40 la ñuy julli suba, tisba 13h42, takkusaan 16h42 minutes, timis 19h37, gee 20h48 minutes. Louga loo di kër mbër gu bala ñaan ñoo ca topp, ñoom suba ak jàmm 5h36 la ñuy julli suba, tisba 13h38, takkusaan 16h38, timis 19h33, gee 20h44 minutes. Kaolack Ndangaan ak Medina Baye Niass, dëkku Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass di Baye Niass, ñoom suba ak jàmm 5h40 la ñuy julli suba, tisba 13h42, takkusaan 16h42, timis 19h37 minutes, gee 20h48 minutes. Kaolack googu ma tudd ca Medina Baye Niass, fala xaadimul umma dëkk di Cheikh Mahi Niass, di xalifa bu Faydu Tijaani, di waa kër Cheikh al Islam, yàlla na fa yàgg lool ci ànd ak wér. Ay ca kon ñu daal di jàll ba ca xeson bu Kolda, ñoom suba ak jàmm 5h33 la ñuy julli suba, tisba 13h35, takkusaan 16h35, timis 19h30, gee 20h41 minutes. Matam dëkku Ali Bandel Niang, ñoom suba ak jàmm 5h33 moom la ñuy julli suba, tisba 13h35, takkusaan 16h35, timis 19h30, gee 20h41 minutes. Saint-Louis Ndar Géej, dëkku El Hadji Alioune Badara Diagne Golbert, waa kër Malal Signor Diagne yooyu le, ñoom suba ak jàmm 5h36 minutes la ñuy julli suba, tisba 13h38, takkusaan 16h38, timis 19h33, gee 20h44 minutes. Tambacounda, dëkku Moussa Omar Gueye, ñoom suba ak jàmm 5h30 la ñuy julli suba, tisba 13h32, takkusaan 16h32 minutes, timis 19h27, gee 20h38 minutes. Thiès kay benn dëkk yaari gaar ak Tiwaawan, la ville sainte, dëkku Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, bàyyi Serigne Babacar Sy moomule. Serigne Babacar Sy moomu sax turandoo moom moo di xalif général bu Tijaan yee foofale ca Tiwaawoon. Ñoom suba ak jàmm 5h42 la ñuy julli suba, tisba 13h44, takkusaan 16h44, timis 19h39, gee 20h50 minutes. Ziguinchor, ñoom suba ak jàmm Casamance Bignona 5h40 la ñuy julli suba, tisba 13h42, takkusaan 16h42, timis 19h37 minutes, gee 20h48 minutes. Amady Ndiaye, loolu mooy waxtu julli ci mboolem réew bu Sénégal yépp ak li ko wër. Ñu jàll ci leneen.
Yàlla bu la neexee jéggal ma.
Jërëjëf Amady Ndiaye. Leneen la ca topp rek, ñu des ba tey ci rajo service bi, bis yi nga xam ne rek daañu ko moytu, kenn du ci sanc, kenn du ci tukki, kenn du ci fóot, daloo lu bees, tàmbali ci dara, fas ci ab sëy, xarafal wala watu, yooyu yëpp daañu ko moytu ci bis yooyu moom laa leen di bëgg a limal. Fàttali leen nag lu weesu kon 6 fan, lu weesu kon 5 fan yi tey ji nga xam ne moo doon ajjuma, doonoon 6 fan ci weeru wolof, doon 5 fan kon ci weeru tubaab, li ko tàmbalee tey jile ba ci mercredi Le 10 août 2021, 2022 boog ngeen baal ma, dëppoo ak 11 ci weeru Tamxarit ci atum 1444 li ko tàmbali bisub tey jile ba kon le 10 août. Bis yëpp rafet na, bis yëpp mënees na cee tàmbali lépp lu ngeen bëgg a tàmbali. Fàttali leen mardi bi ñu dëgmal moom moo di bisu Tamxarit, moom moo di juróom-ñeenteelu fan ci weeru août ci atum 1400, ci atum 2022, dëppoo itam ak 10 fan ci weeru Tamxarit ci atum 1444. Kon mardi mooy Tamxarit, ngeen bàyyi ci xel. Lu may loolu nag, bis yi nga xam ne rek daañu ko moytu bokk na ca jeudi le 11 août 2022, dëppoo ak 12 ci weeru wolof, daañu koy moytu. Vendredi itam le 12 août 2022, dëppoo ak 13 ci weeru wolof it daañu ko moytu. Lu may loolu, lundi le 15 août 2022, dëppoo ak 16 ci weeru wolof, daañu koy moytu. Jeudi 18, vendredi 19, ngeen bàyyi xel ne vendredi boobule mooy mis bisub màggaluk Daarul Xuddoos, bis bi nga xam ne ci la ko tedd ki di Xaadim Rasul jóge woon ci njaarim ñibbi ci dëkkam bu sell boobule di Touba Mbacké gannaaw bi mu wàcc liggéey. Keroog mercredi la woon 19 juillet 1927 la ñu ko jébal boroomam foofule ca diwaan bu Touba Mbacké. Kon boog ngeen bàyyi xel ne bis boobule la ñuy màggal ca Daarul Xuddoos, ajjuma lay doon, 19 ci weeru tubaab, 20 ci weeru wolof. Lu may loolu itam samedi 20 fan ci weeru wolof, ci weeru tubaab ci atum 2022, dëppoo ak 21 ci weeru wolof it daañu koy moytu. Lu may loolu nag, am na ñetti fan yu tegaloo yoo xam ne kenn du ko laal, bokk na ca mardi 23 août di 24 ci weeru wolof, mercredi 24 août di 25 ci weeru wolof, jeudi 25 août di 26 ci weeru wolof. Ñetti fan yooyu tegaloo yépp kenn du ko laal. Bis la yooyu dafa lëndëm lool, kenn du ci tàmbali dara, kenn du ci fas ab sëy, xarafal wala watu, tukki ak yeneen yu ne demee, yooyu yëpp daañu koy moytu ci ñetti fan yooyu de. Manis na caa sangu nag, manis na caa sangu. Bis yi ñu wax ne des koy moytu, ñàkk sangu nag bokk ca. Léeg-léeg nag am ñu koy taafantalaayoo ne sëñ Mamor nee na bis bi tey du sangu, mooy ñi nga xam ne sangu ak ku leen rey la ñu yemale. Jombul sax nag ba ñu nekkee xale ci la ñu ko tàmmoon, ndax bëri na ay parental yoo xam ne xam naa kalaasu Amady Ndiaye gii ak ñoom Kadeer ak ñoom Matar Sambu, koo ci masaana bëgg mu sangu dañ leen daan dàqe ñu wër koñ bi yëpp, dugg ci ron lal yeeg, dugg ci ron bitig yi, ron comptoir yi, fu ne dugg nañ fa ngir bañ a sangu. Am na ñoo xam ne nag malheureusement jikko xale boobu moo leen topp bañ ñu doon seen mag, am seeni soxna, waaye sangu ak ku leen rey la ñu yemale. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Lu may loolu, ñu leen di fàttali dimanche 28 août 2022, dëppoo ak 26, 29 bokk ci weeru wolof, bis boobu la ci la ñuy séentu weeru safar. Weeru safar nag buñ ko waxee 18 safar dafay daal di dëgmal, mu di bisu màggalu Tuuba. Loolu moo tax na kon gisu bis bi daañu ko indiwaat, fàttali leen, fàttaliwaat leen jaar-jaari ko tedd ki di Xaadim Rasul. Kon daañu ko tàmbali ci émission tey bi. Ca kanam tuuti daañu mën a déglu gëstu bis bi, ñu di ci fàttali tom, ñu di ci fàttaliku tomb ak njàngale ko tedd ki di Xaadim Rasul. Loolu nag moo ñu motivé waat ñu daal di indi waat li nga xam ne moom moo di Silkul Jawahir, ginnaaw càkkuteef bu bëri boo xam ne mbokk yi doon nañ ko sàkku. Loolu lépp ci kanam tuuti lay doon, daañu mën a déglu gëstu bis bi. Kon ci kon Amady Ndiaye, loolu mooy bis yi nga xam ne rek moom la ji moytu. Nga yëkkatil ma suñu générique, ñu jàll ci leneen.
Amal na mbaax teg ca mbaaxin, mënuñoo mim xéewal yi kenn du ko weddi, nañu leen sant Yàlla buur bi salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Kon maa ngi delloo mbat.
Jërëjëf Amady Ndiaye, xam naa na kon rajo service bi jeex na tàkk. Dañuy daal di nuyu rek suñu mbokki wolof yëpp, di leen ñaanal guddi jàmm. Pël yi ak tukkulóor yi ma leen di wax jam hiri, séeréer si ma leen di wax naafiyo ngiropo, joolaa yi ma leen di wax koti yoom ko li ñoom ñoom dee saafuñ, soose yi ma leen di wax mandim mandinkoolu, saraxule yi ma leen di wax xaleel la, bambare soninke yeeg malinke yi ma leen di wax avenitile, français yi bonsoir, anglais yi how are you, italien yi buonasera wala buonasera. Jombul des fois sax ñu xaw ñoo jubbante tuuti. Arab yi ñu naan leen masaul xayri, seen waay ma leen di wax ma wancang ñi xaaw, indo yi ma leen di wax salamat malam, di nuyu waa Brésil di leen wax bom nuwaat, waa Hollande ñoom soxna Roqey Diop, soxna Daba Diop ca Hollande ma koy wax koy naa fontu waa Brésil. Kon bom nuwaat dellu nuyu murid yëpp di waa kër Seyxuna Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Nuyu itam Tidiane yëpp di waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, Xaadir yi di waa kër Cheikh Abdoul Khadir Jaylaani, Laayeen yi di waa kër Seydina Limaamu Laay ca Ngor, Wakam, Yoff, Almadi jàpp Malika, Ñaseen yi di waa kër maam Abdoulaye Ñas Canaba Canaba di waa kër maam Amari Ndack Seck, waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall. Salaamaaleykum suñu mbokki jàngo bi di catholique yi, madame Guèye, nuyu naa la.
Di la wéetal, di la sant ak di la jaamu, jëf nga neel ya lañu na.
يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد. رسول كريم بيتنا أحمد. يقيني إلى الجنات ما ليس يخمد. رسول كريم بيتنا سار أحمد. وخاسا والموت وجال سرمدا. رسول سفي في البرايا محمد. محمد المختار لا خلق مثله، لا أمداي قد حت والعود أحمد. أتاني بسم الله جمت هباته، بشير حبيب والأسى قبل مخمد. لقد جاءني في البر ساق النبي الورى على كل مخلوق به الخلق تسند. مديه رسول الله لي خادم النبي. ولي ليس يرى دهر واسع مفند. ودادي لربي ذا ذكور على النبي رسولا كريما مثله ليس يولد. لقد مان من سن المقافى محمدا ياكي وليدا قد مدى يولد. دعاني إلى مدي سبيه محمدا أماني ومن لم يهوني فهو يطرد. علمت لدى الأبرار والبر والملا بأن المقفى سيد الخلق مفرد. إذا ما مدحت المصطفى نلت فجأة أكون بها بسرى لمن لا يسجد. مدحت الجواد الباسل البار مثبتا ومن جودي منوان وأسجد.
Ay ci kon mbokk yi, dañuy daal di dugg nag ci li nga xam ne moom moo di suñu bindu tey, ci li nga xam ne moom moo di téere bu màgg bi nga xam ne moom moo di Tasawudu Sixaar, di yóbbalu ndaw ñi, wala Tasawudu Sixaar di yóbbalum ndaw ñi, bi nga xam ne ku tedd ka di Xaadim Rasul moo ko bind, di ci jàngale ndaw lu bëgg a soobu ciw yoon jëm ca boroomam, fan la war a teg tànkam Ci mboolem fànn yépp, nu muy mucce ak lan moo ko mën a lor ak la koy lor, nan lay def ba mucc ci loola. Loolu mooy téere bu am solo bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko doon ci jël ay bind. Tey jii nag, incha allahu taala, bu ci Yàlla andi, ñu fas yéene jël suñu bindu tey, muy bind bu am solo boo xam ne yaakaar nañ ne bu ñu ko jàngatee rek daañu gën a mën a jariñu bu baax ci li nga xam ne moom moo di njàngaleem wala mbindum ko tedd ki di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Léegi nag xam ngeen ne bii paase jàngoon nañu buntu ba am solo, moo di buntu boo xam ne daf ñu doon jàngal ci xaaji diine yi, mu di imaan ak islaam ak insaan. Léegi nag bi mu ko junjee ba noppi nag, da ko toj benn par benn. Léegi nag ñu fas yéene jël buntu bi nga xam ne moom moo di buntub imaan, mooy lan mooy imaan, lan mooy al imaanu. Loolu mooy suñu bindub tey. Sëñ Tuubaa ne kon imaanukum, seenu ngëm, bi rabbikum, ci seen boroom, nee na tasdiixu mooy ak dëggal, ak dëggal bi annahu, ci naka moom Yàlla, wujooduhoo, amam ga, nee na xaqiiqu aji dëggu la. Ok, mu ne waxuwa te moom Yàlla xadiimun aji jiitu la, maalahoo ñeelu ko wala déet di ko ñeel bidaaya ab tàmbulikaay, wasu baxaa in te boroomuk des la, te boroomuk des la, maanaam daf fiy sax faw, maalahoo déet di ko ñeel nihaaya ab yemukaay. La jiitu rek buñ ko waxee maxanaa mi, Sëñ Tuubaa dane kon seenu gëm ci Yàlla kat, nee na la ca njëkk mooy ngeen dëggal, ngeen dëggal seen digganteeg seen boroom, maanaam ngeen dëggal seenu ngëm, nga xam ne dara du ko lal, tirise du ko lal, ndax ab jullit bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy gën a séenu ci moom mooy ak dëggal. Yaakaar naa ne Alxuraan bam leen di tagg bokk na ca la mu waxoon mooy ulaayika humu siddiixuun wa suhadaa inda rabbihim lahumu ajruhum wa nuuruhum. Ñoom njëkk a wax mooy ñi nga xam ne kon ay way dëggal lañ. Saxaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñooy way dëggal yi ak ñi nga xam ne soobu nañ ci yoon woowule. Moo tax kon Sëñ Tuubaa nee na la jiitu mooy nga dëggal ci sa xol ne gëm gi nga gëm sa boroom ne moom Yàlla ak amam lu dëggu la. Nee na boo dëggalee loolu ba noppi itam, nga xam ne moom Yàlla moo fi jiitu lépp, moom Yàlla moo fi jiitu lépp. Waaye nag buñ ne la Yàlla dafa jiitu rek ba tax nga naan fu mu tàmbalee, Yàlla amul fu mu tàmbalee, maanaam naka jekk dafa mas di am, mësta ñàkk te jékki-jékkiwul am. Nee na Yàlla itam daf fiy des, doonul koo xam ne ku mel ne Maam Mor Mbàkke ñuy dund ñu ne ah ma ngay dund, ñu toog ba mu yàgg Yàlla na yeex ñu ne dundatul, nga xam ne am na fu mu tàmbalee am fu mu yem. Nee na Yàlla moomu nag amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem te mësu fee ñàkk. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne amul ab yemukaay. Wasu baxaa in maa lahu nihaaya, gannaaw wax wa xadimun maa lahu bidaaya. Nee na amul fu mu tàmbalee. Sëriñ Tuubaa nee na moom Yàlla itam amul fenn fu muy yem. Mu teg ca ne wasu xilaafin te boroomu wuute la, maanaam boroomu wuute, différence. Ñu ne ko ak ñan? Mu ne lil bariyati, ñeel mbindeef yi, maanaam lépp luy mbindeef rek, ndax lu dul Yàlla rek mbindeef la, lu dul Yàlla rek mbindeef la. Malaaka yi ay mbindeef lañu, asamaan mbindeef la, suuf mbindeef la, jaww ji mbindeef la, xalaqa samaawaati wal ardi wa ma baynahuma, dooma aadama yi ay mbindeef lañu, yonente yi di nit ñi ay mbindeef lañu, ab sëriñ mbindeef la, taalibe mbindeef la, jullit mbindeef la, ku dul jullitin mbindeef la. Nga xam ne moom Yàlla dafa wuute ak lépp mbindeef yi. Moom Yàlla, moom Yàlla képp la, daraay Yàlla niroowut ak daraay mbindeef, te loolu sax sëriñ bi dana ko leeral ci kanam. Nee na moom suñu borom moomu nag nee na maha mboole seen lii ñeel ma. Nee na wa suuxinan boroomuk doylu la bi nafsi yi ci boppam, jamaha boole na yiw yépp, maanaam lépp lu baax. Sëñ Tuubaa nee na lii ñeel ma man Xaadim Rasul. Seexul Xaadim nee na Yàlla mii ma la wax di borom bu màgg bu tedd bu sell bii, Sëñ Tuubaa nee na boole na yiw yu baax yépp Nee na teg ko ci sama loxo man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mu tekke ne moom Yàlla wa waahidun, te kenn la, kenn la. Maanaam Yàlla moom, Yàlla dafa wéet, Yàlla dafa wéet. Foofu sax danaa ci profito, léeg-léeg nga dégg ko naan waaw, lan moo tax ngeen naan kennal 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 te Yàlla rek mooy kenn? Ma ne déedéet, wolof, grammaire wolof dañuy faral di juum di jaawale ñaari baat, mooy li ñuy tuddee tawhid. Tawhid firiwul kennal, tawhid wéetal lay firi. Maanaam kenn dafay ànd ak wéet soog a doon jëmmi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye kenn rek bu amee te àndul ak wéet, kooku mënta doon jëmmi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Maanaam Yàlla moom dafa doon kenn, waaye yemul ci kenn, kenn rek doyul, waaye dafa wéet. Ku wéet mooy koo xam ne kenn dimbalewu la ci dara, amul kenn ku nekk ci sa wet di la jàppale wala di la doxal say mbir, amul kenn koo xam ne yaa ngi koy dimbandikoo. Loolu mooy aji wéet. Waaye nag mbindeef sañ naa doon kenn, sañ naa doon aji kenn te du doon aji wéet. Ndax fii koo filim yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñëpp xam nañ ne kenn la. Sëriñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne kenn la. Waaye kenn ku nekk ci ñoom mbindeef la, soxla na mbindeef mu nekk ci wetam doon ko dimbale ci ab wooteem. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi Yàlla bëggee wooteem lislaam réussir, da koo boole ak i jàmbaar, saxaaba yu tedd ya ridwanullahi alayhim, ñoom Aboubacar, ñoom Omar, ñoom Ousmane, ñoom Ali, ñoom Talxata Ibnu Ubaydullah, ñoom Subayr Ibnu Alxawaam, ñoom tabarikallahu Mahasum nu Jabal, Bilal Ibnu Rabah, saxaaba yu tedd yu màgg yooyu, ñoom Sayyid Ibnu Harisata. Ah, du dëgg. Sëriñ Tuubaa itam bi Yàlla nammee ab wooteem réussir, dafa jël ay jàmbaar di ay mag teg ko ci wetam, ñu di ko dimbale, ñoom Cheikh Ibrahima Fall, ñoom Mamor Diarra borom Cham, Maam Thierno borom Daaru Moti, sëñ Daam Abdourahmane Lo, Cheikh Massamba Diop Sam, sëñ Daaru Assane Ndiaye, mag ñi ñëpp ñu di ko jàppale, di ko jàppale ci woote bi, di ko jàppale ci woote bi, mu leen defar, di leen di samp ci ay dëkk, ñuy mën a jàllale woote bu am solo boobu nga xam ne moom la woote ci yoonu Yàlla. Léegi nag Yàlla képp nag moo soxlawul ndimbal, kon moo tax moom ak Yàlla mooy aji wéet ji. Ku dul Yàlla nag mën ngaa doon kenn ca la ngay woote, waaye wéetoo. Yàlla rek mooy aji wéet ji. Loole itam lu jar a leeral la. Moo tax mu ne wa waahidun, te kenn la di aji weet, maa in lahu déet di ko ñeel min saanin ab ñaareel wala aji ñaareel, walam yasal te dañul, jàlla moom màgg na, jàlla màgg na, xasima sa ni di aji màggi mbir. Ci lan? Mu ne bi saati ca jëmmu ja, wal wasfi ak ca melowa, wabil fihli ak ca jëf ja. Nee na maha mboole seen tafarrada wéet na. Ok, tafarrada wéet na. Sëñ Tuubaa nee na yii ma fi lim moom Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, mooy ca jëmmu ja, ca melokaan wa, ca jëf ja. Nee na loolu lépp, nee na suñu borom moom daf ci wéet, daf ci wéet. Tafarrada wéet na, alfardu aji wéet ja, allasi ja nga xam ne sëñ Tuubaa nee na xamaxaa not na noon ya lii ñeel ma man Xaadim Rasul. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom moomu ci ak wéetam, nee na ci kàttanam ak ci ndimbalam, Seexul Xaadim nee na ci la suñu borom note, ci la note noon yi, mooy tubaab yeeg noon yi nga xam dañoo jógoon ngir fexeel ma, suñu borom not na leen ci kàttanam, notal na ma leen man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ci kon mbokk yi, yaakaar naa loolu mooy suñu bindu tey. Tey nag dañ cee xaw a taxaw, mooy dañoo boole firi baat yi, boole ko itam ak maxanaa yi ak saraa yi ak leeral yi. Loolu moo tax xam naa kon foofu lañ koy daal di tënk rek, daal di dugg nag ci li nga xam ne moom moo di suñu waxtaanu tey, moo di l'essentiel bi. Tey nag donte dana am yu am solo yu ñu jukki indiwaat ko, waaye dina am nag yu bees tàq yu am solo, xeetu feebar yu bari ak xeetu jafe-jafe yu bari, xeetu gàllankoor yu bari yoo xam ne nit ñaa ngi koy am. Tey jii daañu leen indil lan mooy saafara yi nga xam ne moo ca mën a juddoo, incha allahu taala. Ay ca kon damay bàyyi Amady Ndiaye rek mu indil ma générique bi nga xam ne moom moo ñuy introduire ci li nga xam ne moom moo di yóbbalu bis bi, di Taysir boobu nga xam ne waa kër Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ñoo ko way. Bu ko defee nag ñu daal di dugg directement ci li nga xam ne moom moo di yóbbalu bis bi. Ay ci kon ñu dem te ñëw, bismillah.
Kon jërëjëf Amady Ndiaye, jërëjëf mbokki auditeurs yi nga xam ne ñi ngi déglu. Ma profité rek nuyu bu baax suñu soppe yi nga xam ne waxtu nekk saa su nekk ñi ngi toog di déglu seen émission Yóbbalu Jullit. Di nuyu bu baax suñu kilifa ak bopp, di suñu sëriñ, di suñu wasila, di suñu lépp, mu di sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Sohaybu Mbacke Xaadim Rasul. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ko tawféex, defal ko mucc, defal ko gudd fan ak wérug yaram, dimbale ko bu baax it ci lépp loo xam ne rek ma ngi cay yëngu. Di ko ñaanal bu baax it suñu sëriñ mu di Cheikh Mamadou Bachir Ibnu sëriñ Abdou Khadir ak mboolem kilifa yi nga xam ne yëpp ñoo ngànk yoon wi, sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadil, sëriñ Abo moom Cheikh Mamadou Fadil. Di nuyu bu baax a baax suñu wayjuru bopp, di suñu kilifa, di suñu buntu, di suñu lépp ci sëriñ Touba, mu di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moom moo di xalifa Mamor Diarra Mbacke maki mag borom Sam. Di ñaan rek suñu borom mu dolli ko fee yàggal bu baax te dolli ko wéral. Di nuyu bu baax mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu bu baax it Serigne Baye Sy Abdou mi nga xam ne moom la ñuy tuddee Njool Fuuta, di ñaan suñu borom mu dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral. Serigne Maodo Sy Ibnu Alaaji Abdou, di ko nuyu bu baax a baax, di ko siyaara. Di nuyu bu baax njabootu Seydi Hadji Malick gi yëpp foofu la ci Tiwaawoon. Di nuyu bu baax xalif bu tedd ba nag di Serigne Babacar Sy Mansour mu ñàkk ki ñaan moomu de, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñaan suñu borom mu dolli ko fa yàggal te dolli ko wéral. Di nuyu bu baax Serigne Mahi Niass mi nga xam ne moom moo di xalif bu faydu bi, njabootu Cheikh al Islam, doon ko baax, ku sedd, ku woyof, ku tedd, ku màgg, koo xam ne wàllu yi la, nitu Yàlla la, te it ku juboo ak suñu borom subhaanahu wa taala la, moom xaadimul umma mi nga xam ne moom moo di Serigne Mahi Niass. Di ñaan suñu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wéral. Serigne Thierno Bachir Tall mi nga xam ne mooy njabootu xalifa njabootu Cheikh Omar Fouti ak xalif bu tedd bale ca Yoof it, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu bu baax soxna Ayta Thiaw Laay Maxtaar, moom di sëtu Seydina Limaamu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaare, ak sama xarit bale ca télévision Futurs Médias, Apu Laay Alioune Laay Maxtaar, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu bu baax njabootu diine gi yëpp nekk ci Sénégal ak sax ñi nga xam ne tënku woon ci benn tariixa, ñu tuddee seen bopp ahlu sunna wal jamaa, ña ca nekk itam di fa góorgóorlu, di wéetal seen borom, di jaamu seen borom itam, di woote jëmale ci yoonu Yàlla. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñu borom mu defal leen tawféex, defal leen dimbal, defal leen sutura ba woote boobu nga xam ne moom la ñu woote te Yàlla rek tax ak l'islam, suñu borom defal leen ci ndam bu baax, ndax l'islam moo yëkkati woon ñëpp. Képp kuy woote l'islam rek, ñaanal leen ko mu am ndam ca la muy woote, ndax loolu mooy li am solo. Di nuyu bu baax nag soxna Mominatou Kebe moom Serigne Saliou Mbacke Khadim Rasoul, soxna Mominatou Kebe moom Serigne Abdoulaye Tage. Soxna Momi Kebe moom ku baax la, ku am njariñ la, rawatina ci ñooñ diine. Ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ko gudd fan ak wér ak jàmm ak tawféex ci barkeb Khadim Rasoul. Serigne Modou Diagne bi ñu nekkal fële ca Louga, moom itam ñu ngi koy nuyu. Di nuyu bu baax it ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Xam naa ci kanam tuuti dinaa dikkaat gën koo yaatal, waaye sama mbokk takk der yi, ñoom góor gi Diouf fële ca police centrale bu Dakar, sama xaritu bopp boobule, ak rakkam Mbay, moom itam maa ngi koy nuyu. Di nuyu bu baax Bunaama Diop, moom itam nekk fële ca gendarmerie bu port, gendarmerie est, moom maa ngi koy nuyu, gendarmerie environnement. Bunaama Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel ñoom itam ci seen liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy amal foofule ci sécurité publique bi. Yaakaar naa ku gis élection yi passé ni mu doxee ci jàmm, nga xam ne wax dëgg Yàlla sénégalais yi matir nañu, jàmbaar lañu, waaye ñoom force de sécurité et de défense yi ñoom itam def nañu seen liggéey bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di ñaan suñu borom mu defal leen jàmm bu baax ba lépp loo xam ne rek bëgg nañ ko ci réew mi ci kaaraange, Yàlla defal leen ci ndam. Ay ci kon tey jii fi may tàmbalee sama waxtaan, bala may ñëw ci yenn ponk yi nga xam ne mbokk yu bari dañ ko fi daan laaj. Ñu bari dañ daan faral di wax ne sëriñ bi dañoo bëgg Yàlla may ñu ay seex. Maanaam ay seex buñ ko waxee mooy Yàlla suñu borom may la ñaari doom, moo xam góor ak jigéen wala ñaari góor wala ñaari jigéen. Bokk na ci li ci gën a gaaw nag, nga jënd 107 doomi tàndarma, 107 tàndarma boole ko ak 107 suukar bekk, maanaam doomi suukar bekk, nga boole ko ak 107 miskit, bu nekk nga jënd ci 107, muy 107.
Nga boole ko génne ko ab sarax te yéene ko ci kàttanu Yàlla. Bu ci Yàlla àndee, incha Allahu taala, képp ku ko def, suñu borom dina la may nga am ay seex ci kàttanu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Beneen bi ci topp itam mooy luy fay ay bor di yokk wërsëg. Yaakaar naa jotoon nañ ko fay junju. Moom moo di ngay faral di sikkar bis bu Yàlla sàkk 92 fatiha, maanaam fatiha 92. Joxe woon naa ko fi, dañ koy baamtuwaat rek. Bu ko defee itam ngay faral di saraxe weccat wu sew. Altine bu jot ngay jàng fatiha benn yoon ak isaa jaa benn yoon, di ko tufli ci sab xaalis. Xaalis boobu de, insha Allahu taala, day yokk rek, day barkeel. Ndax Sëriñ Saaliwu nee na bëri le, nee na barkeel lee ko gën. Kon bàyyi leen ci xel bu baax, am na solo. Beneen bi ci topp mooy luy tax kenn du la mën a sàcc, rawatina sa jur. Ñeenti baat yi ngay bind ci wee yi, maam baat bu nekk nga bind ko ci aw wee ba ñeenti wee yépp mat, muy ñaari tànki kanam yi ak ñaari tànki gannaaw yi, lu mën di doon, xar, bëy, gëléem ak nag ak lum ci mën di doon rek mën nga ko cee def. Bu fekkee ñaari tànki kanam yi da ngay bind xaqit xabit, ñaari tànki gannaaw yi nga bind ca xamat faras. Xaqit xabit ji ngay bind ci ñaari tànki kanam yi xaalonk la, xaalonk xaaf ak taatombe. Xabit ji xaalonk la, baa ak taatombe. Xamat faras bi ngay bind ci ñaari tànki gannaaw yi, xamat bi xaalonk la, miim ak taatombe. Faras bi faala ak raa ak siin su wow. Léegi nag incha Allahu taala boo noppee nga jàng ko juróom-ñaari yoon, tofli ko ca buum ya nga yeewe loola. Bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala, képp ku ko bëgg a yewwi, gannaaw ba nga ko defee ba jàng ko 7 fois tofli ca buum ya, dana toog xaar la ba nga ñëw, waaye du ko fa mën a jële ci kàttanu Yàlla. Beneen bi ci topp mooy ki nga xam ne lépp lum yaakaar mu tas, lépp luñ la dig doo ci jot, lépp loo programme mu foose, képp koo àndal tey bu subaa ngeen tàqalikoo. Léegi nag loolu jafe-jafe la boo xam ne yaatu na lool ci nit ñi. Ñu am nag saafara soo xam ne gaaw na lool ci, bokk na ci li koy saafara. Bokk na ca yooyele dangay xëy benn suba, maanaam genn yor-yor bu 11h jotee, nga jël sa kurus, nga adat saw tur. Da ngay adat saw tur ak sa sant. Ci misaal, ma adatal leen wenn tur lu mel ne Ismaahila Jóob. Waaw kay, kii Ismaahila Jóob la tudd, ma jël misaal ci moom. Boo ko dee adat da ngay def 1 plus 300 plus 40 plus 1 plus 70 plus 10 plus 30 plus 3 plus 6 plus 2, mu jox la 463. Léegi nag da ngay xëy genn suba. Bokk na ci bis yiñ ci gën a taamu nag moo di altine ak alxames, mooy bis yiñ ci gën a taamu, lundi ak jeudi. Boo toogee ba 11h jot, nga jël sa kurus, fekk xam nga sa adatu tur, nga jàng ko fatiha. Maanaam bu dee Ismaïla Diop mi 463 fatiha lay jàng. Fekk ba mu koy jàng nag ma ngay toggloo aw ñam woo xam ne bu mënee doon ganaar wala yàpp moo ci gën, maanaam ceebu ganaar wala ceebu yàpp, ñaar yooyu rek boo ci am baax na. Léegi bo gannaaw boo defee loolu ba pare, ñam woowu ñu la toggal, boo noppee nga saraxe ko, te boo koy saraxe nga yéene ca nag suñu borom dindil la yi nga xam ne moo nekk ci yow te nga bëgg mu dañ. Boo ko defee bis bi nga ko njëkk a def, di nga sentir ne lépp lu nekkoon ci yow ci yaakaar yuy tas wala cat wala luñ la dig doo ci jot wala jafe-jafe yu mel noonu, suñu borom subhaanahu wa taala dina dogal danga tàggoo ak moom. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax, xam na solo. Beneen bi ci topp mooy luy aar alal ba du lakk, du yàqu, kenn du ko mën a sàcc, deesu ko mën a catu itam. Xam nga lu mel ne ay wa in yakaadu bokk na ci la taxoon mu wàcc mooy mbirum cat, catug làmmiñ ak catug bët. Suñu boroom wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko in yakaadu alladina kafaru la yazlixunaka bi abseerihim, seeni gis, lamma zamihu dikra wa yaquluna innahu la majnunun waaye wa ma huwa illa dikrun lil alamin.
Mbokk yi, loolu am solo la. Léegi nag kon cat moo xam bët, moo xam làmmiñ, ndax mbokk yi, borom bët bu aay dafa am, borom làmmiñ bu aay dafa am, borom dégg-dégg bu aay dafa am. Bu fekkee borom gis-gis bu aay, moom la ñuy tudde gisteef. Bu fekkee borom làmmiñ bu aay, moom la ñuy tudde waxteef. Bu fekkee borom dégg-dégg bu aay, moom la ñuy tudde ndéggteef. Bëriwaa na ñoo xam ne Yàlla defal na leen làmmiñ bu aay, te pourtant day làmmiñ boobu ci seen mbiri bopp la tàmbulee. Ñoom ci seen bopp danañ sentir ne lépp lu ñu wax ci seen mbiri bopp rek day yàqu. Mbokki, loolu boo amee en général làmmiñ bu aay la. Am na ñoo xam ne amuñu làmmiñ bu aay, waaye dañuy faral di wax seen mbir ci ndéggteef, moo maanaam koo xam ne lu mu dégg mu yàqu. Léegi Yàlla nattoo la nga am ci xarit, nga am xaritum ndéggteef, xarit boo xam ne lu mu dégg mu yàqu, te lépp loo dugg rek dem waxtaan ci ak moom. Mbokk yi, yaakaar naa ne mooy di nga sentir ne kon kii lépp loo ko wax rek mu yàqu. Bu boobaa nag boo ko sentiree nga bañ di ko waxati dara loolu. Waaye loolu lépp nag insha allahu taala, boo ko defee suñu borom subhaanahu wa taala dana la ci musal, dana la ci musal. Ki nga xam ne lu mu yaakaar muy tas, mu def loolu, bu noppee togg ñam joxe ko, ñaan suñu borom mu dindil ko jafe-jafe yi. Bu boobaa suñu borom subhaanahu wa taala dana ko dindil. Léegi nag kon waaw kay, li ma doon wax léegi, yaakaar naa li ma doon bëgg a expliquer mooy loo xam ne dafay aar alal ba du yàqu, kenn du ko mën a sàcc, kenn du ko mën a catu. Bokkul ak bi ma waxoon léegi. Léegi nag lii ngay bind benn yoon, takk ko ci sa alal, moo xam boutique la, moo xam kër la, moo xam oto la, moo xam lu mu mënti doon. Mooy fa xaskamu taxat naxat fakun taxat. Fa xaskamu ji faala ak xayin ak saat ak keef ak miim ak waaw ak xaalonk, nga xam ne day taqaloo ba ci xaalonk bi rek mooy taqalikoo ak ñoom. Taxat gi taatombe lay doon ak xaaf ak deel, day taqaloo. Naxat gi nuun lay doon gu ñu tomb ak xaaf ak deel, moom it day taqaloo. Fokkun moom fokkun yomb naa bind, ndax baat yooyu, araf yooyu yëpp bu ci nekk benn benn la, amul beneen bu ñuy jànge faa wala beneen bu ñuy jànge keef. Faa faa la, kaaf kaaf la, nuun nuun la. Léegi fokkun bu taqaloo, taxat gi taatombe lay doon ak xaaf ak deel. Léegi nag loolu ngay bind def ko ci sa alal, moo xam lu man di doon ci yimalim, incha allahu taala suñu borom dana ko saafara, dana la ci dimbali ba kenn du ko mën a yàq. Mbokk yi, bokk na ci feebar bii nga xam ne dafa sonal ñu bari lool, mu di wet guy metti, wet guy metti wala ndiggu luy metti wala loos wuy metti. Ñetti metti yi nga xam ne bu ci nekk rek daanaka laal na mbirum yax: wet guy metti, ndigg luy metti wala loos buy metti. Da ngay bind lu faatiha, mu di alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala daalliin amin, nga bind ko 70 fois, di 70 yoon. Nga boole ko ak xobi lingom, 70 faatiha lay doon bii, nga boole ko ak xobi lingom lu tolloo ko loxo, nga baxal ko di ci naan. Mbokk yi, lépp luy xeetu metti ci yaram, tàmbulee ko ci loos buy metti, tàmbulee ko ci ndigg luy metti, tàmbulee ko ci wet guy metti, lu mu metti metti ak lu mu la sonal sonal, insha allahu taala lii boo ko defee suñu borom dana def di nga tàggali ko ak moom ci jàmm. Kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax, am na solo. Bokk na ca yooyu itam lu baax lool ci cat te doy waar lool te efficace lool ci mbirum cat boobu it, yaakaar naa junjoon naa ko fi, waaye danaa ko joxewaat. Sëñ bi catama sonal, sëñ bi lu ma dugg mu yàqu, sëñ bi lu ma yaakaar mu tas, nangam ak nangam. Gis ngeen bépp feebar buy dale ci kaw suuf, man naa wax ne cat a ci gën a bon. Cat mooy feebar bi gën a bon ci kaw suuf. Boo ci muccee rek daanaka mucc nga ci lépp. Waaye loo mën a mucc ci àddina te muccoo ci cat, jàppal ne muccoo ci dara. Léegi nag luy saafara cat boobu bu ci efficace lool, nga xam ne gis nga cat mbokk yi, bu la jàppee da ngay toog taal sa rajo di déglu RFM, nga dégg sëñ Mamour muy wax ay njariñ yu am solo yu la mën a musal ci cat. Waaye gis nga bu la cat jàppee, xam nga looy wax? Da nga naa ah waaye lii moom saa yi day wax rek nangam ak nangam, saa yi li muy wax nii tegu ko fenn, wala ah lii du dëgg wala amul. Fekk yow cata la jàpp, wala mu tàmbali nga nekk ci leneen, wala sax doo ko déglu. Bu dee góor tey jii, bu fekkee cat daf koo jàpp, soxnaam taal rajo bi di déglu sëñ Mamor, mën na cee xuloog moom ci fayal rajo bi, damaa bëgg a nelaw.
Fekk cat a ko jàpp. Bu dee jigéen la joo xam ne cat da koo jàpp, boroom këram mën naa tëdd di déglu rajo bi, taal sëñ Mamor di déglu, taal rajo bi di déglu sëñ Mamor, pas taal sëñ Mamor. Léegi bu boobaa soxna si danaan ko fayal rajo bi, attan na ko mu xuloo ci ak moom ndax ne daa bëgg a nelaw. Fekk pourtant la Mamor Mbàkke di wax lu am njariñ la, du waxi boppam, lu jóge ca Yàlla la ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye comme moom cat daf koo jàpp, loolu daf koy déranger, parce que bu ko dégloo mën naa am mu jóg def ko, te bu ko defee dana jariñu, te ko cat jàpp doo jariñu. En général ñu bari lii moo leen di jàpp. Wala nga xam sëriñ boo xam ne sëriñ bu aay la te mën a ñaan, sëriñ boo wóolu ci ñaan, waaye pour nga jóg dem teg fa sa tànk sérieux problème lay doon. Pour nga yëkkati sa téléphone woo ko téléphone sérieux problème lay doon. Man ngaa góorgóorlu ba woo ko jot ko, mu jox la rendez-vous ne la ñëwal, nga génn ca dem toog mel ni mës sa doon yow. Loolu cat da koy def. Wala nga dem cib sëriñ mu jël ñaan yu baax yu am njariñ jox la, ne la defe ko nii ak nii ak nii, nga dem jaxase lépp, wala nga dem teg ko naan tey suba ngoon, tey suba ngoon, far bàyyi ko fa ba fàtte ko, mu xëy yàqu, nga dem tuuri ko. Loolu cat da koy waral. Cat mooy waral foo dégg lu baax xeeb ko, foo war a jariñoo doo fa dem, wala boo fa demee doo fa toog. Am na koo xam ne ndeysaan dana jóg dem seeti sëñ Mamor, Yàlla dogal ne njariñam dana fa amee, mu toog tuuti gisu ko, mu jóg dem ne waaye damaa yàkkamti, sëñ bi dafa yàgg wala nangam. Ndekete cat a ko jàpp. Cat baaxul. Mbokk yi, wallahi cat baaxul. Bëriwaana looy ñàkk ci sa dund loo xam ne danga koy ñàkk ba pare soog a rendre compte ne mënoon naa koo bañ a ñàkk, fekk cat képp moo la ko xañ. Moo tax mbokk yi, cat dafa doy waar. Lii ma wax yépp cat da koy waral. Ku nekk na xool ci sa bopp, mu ngoog, ku nekk rek xool ci sa bopp. Waaw. Léegi nag kon boo bëggee mucc ci cat, da ngay bind ñetti tabbat yadaa, tabbat yadaa abi lahab wa tabba maa aghni anhu maaluhu wa maa kasab sayasla naaran saata lahab wa imraatuhu hammalatul hatab fii jiidiha hablum min masad. Moom ngay bind ñetti yoon di trois fois. Nga wut làmmiñu bëy. Xam nga bëy moom kenn mënu koo catu ci àddina. Jur gu nekk manis na koo catu, xar manis na koo catu, nag manis na koo catu, gëléem sax catu nañ ko ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Borom bët bu ay ba gëléem gi ne jal-jal. Yaakaar naa histoire boobu nettali woon naa ko fii. Waaye nag bëy moom, bëy ci boppam kenn mënu koo catu. Moom bëy moom la Yàlla binde noonu. Léegi nag làmmiñu bëy ngay jël lakk ko ba mu xëm. Yaakaar naa sàcc si sax yabuñu sàcc bëy, sawaruñ lool ca sàcc bëy, ndax sàccum bëy moom liñ naan sàccum ndënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee jafe. Waaw, sàccum bëy moom mën ngaa seen bëy wi, waaye boo ko laalee boo moytuwul, waxuma la waa kër gi, waxuma la waa koñ bi, waaye waa quartier bi sax mën nañoo yeewu far. Léegi nag làmmiñu bëy boobu ngay wut, nga lakk ko ba mu xëm, nga lakk ko ba mu xëm, nga wal ko ba mu doon sunguf, wala nga lakk ko ba mu xëm, nga def ko noonu ci cangaay bi. Ba tey boo ci def baax na. Biñ ci gën a taamu nag mooy nga lakk ko ba mu xëm rek, ba xëm, nga def ko noonu ci cangaay bi, mu xaw ci ruus tuuti. Bu ko defee nga sangoo ko digg bëccëg, digg bëccëg bu jant bi tollee ci digg bi. Mën nga koo sangoo sa kër, sa néeg, sa bureau bu dee yaa ko moom, fa ngay liggéey bu dee sañ nga ko, fu ne mën nga ko faa sangoo daal, incha allahu taala. Waaye nag li gën mooy sangoo ko fu amul sobe, ndax alxuraan la. Waxoon naa leen ne bu ngeen di sangooti loo xam ne dafa am alxuraan, bu leen summeeku ba set, loolu dafay tëj wërsëg. Da ngay summi say yére, nga jël tubay ju laab. Bu dee jigéen it mën na jël tubay ju laab, bu dee góor it mën na jël tubay ju laab, mu suturaal ci awraam. Bu ko defee sangu ba aw yaramam tooy. Bu ko defee loolu baax na incha allahu taala, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Mbokk yi, beneen bi ci topp mooy loo xam ne dafay dindi ñam wu bon ci nit, maanaam koo xam ne dafa lekk ñam bu bon, koo xam ne dafa lekk lekk gu bon mu nekk ci biiram te mënta dañ, wala koo xam ne weñ dafa dugg ci ay bakkanam mënta dañ, wala yoo dugg ci bakkanam mënta dañ. Yooyu nag en général leneen lay doon, maanaam musiba lay doon, du doon lu naturel. Léegi nag ngir dindi ñam wu bon ci biirum nit, da ngay jël guro gu weex, guro bu weex ngay wut, nga xar ko, bàyyi ko mu wadd. Bàyyi, danga koy xar, bàyyi ko mu wadd, bàyyi ko mu wadd, bàyyi ko mu wadd. Léegi nag bu ko defee nga jël ko bind ci baat bii Baat bi xaa lonk la, laam siin su wow, xañin xël kabiir ak ñaari laam ak keef. Nga bind ko, lekk ko, insha allahu taala. Bu ko defee danga koy for bind ca baat boobu, lekk ko. Bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom dana ko saafara ci nu mu gën a gaawe, mooy dana génn. Dinaa leen jox ci kanam it koo xam ne dafa am guwaatar. Guwaatar sonal na nit ñi, guwaatar sonal na nit ñi. Dinaa leen jox ci kanam loo xam ne insha allahu taala boo ko defee di nga tàggali ko ak guwaatar boobu ci nu mu gën a gaawe, ndax da koy saafara. Bokk na ci ba tey it luy tax Yàlla may la ay doom yu góor yu barkeel. Dangay bind alam nasara basaar wa jeex. Alam nasra laka sadraka wa waddahna hanka wisrak alladi anqada sahrak wa rafaxna laka dikrak fa inna mahal xusri yusran, inna mahal xusri yusran, fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Moom ngay bind benn yoon. Boo noppee nga wut awra bëy, geenu bëy. Bu ma ko waxee nag jublu ma geen bay lang ca ginnaaw, waaye xawra ba laa ci jublu, maanaam awra ba muy sëyee. Awra bëy boobu moom ngay wut, nga boole ko ak loolu, nga takk ko ci sa tagarug lal. Moo xam góor a ko def, moo xam jigéen a ko def, te fekk ñi ngi sëy. Ku ko def bu soobee suñu borom di nga am ay doom yu góor yoo xam ne yu barkeel la ñuy doon, ñu Yàlla dimbale la ñuy doon. Kon loolu yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Beneen bi ci toppi nga xam ne mas naa ko fee junju, mooy ku bëgg ku nekk ci ay jafe-jafe te bëgg Yàlla génn la ci jafe-jafe yooyu ci nu mu gën a gaawee ak xat-xat bu mu manti doon. Mbokk yi, njariñ bii efficace na. Yaakaar naa bi ma ko joxee ci boori koor gi wala gannaaw koor gi ak léegi, li ñu jot ci ay appel yu ñuy wax ne def nañu ko, gis nañ ci njariñ wala efficace na, kenn xamul nu mu toll. Mooy ñetti bale yooyu ma leen waxoon ne leen wutal ñetti bale, ñaari bale yi taxaw ak genn bale sëgg. Nga wut ñetti fooy balance, nga fanaanoo ko ci sam néeg ba xëy nga joxe ko. Avant nga koy joxe, nga jël sa kurus wala nga wax astaghfirullaha 100 fois di 100 yoon, ñaan sa soxla, saraxe ko ci jàkk wala ci daara. Loolu waxoon naa leen ne képp ku ko def, suñu borom subhaanahu wa taala dina la musal ci jafe-jafe ci num gën a gaawee. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Léegi nag koo xam ne guwaatar daf koo sonal, lu koy faj ba mu wér ci kàttanu Yàlla, wala nga bëgg a mucc ci cancer, guwaatar wala cancer bu mu ci mën di doon, insha allahu taala lii bokk na ci li koy saafara. Da ngay wut mbante maare, mbante maare ngay wut, nga wut ko guddi nag mooy la ci gën, ku ko mën a am guddi mooy la ci gën. Bu ko defee nag léegi nga dagg ko, daa di koy raxas ba mu set, wut ginaar. Ginaar nag buñ ko waxee poulet de pays, ginaar wolof moo tax ñuy wax. Nga togg ko, nga togge ko mbantami bam ñor, dindi ko, jël ndoxum mbante mi togg nga, maanaam nga jël ndoxum mbante mi nga xam ne moom nga togge ginaar gi bam ñor, nga naan ko, nga naan ko. Léegi nag boo ko defee nga naan ñeex mi, maanaam ñeex moomu nga togge ginaar gi ak mbante maari boobu, ñeex moomu ngay naan. Boo ko defee nga toogaat 6 weer, 6 mois wala 7 mois, gën gaa gudd 6 mois yi moo gën, nga defaat ko ñaari yoon. Boo toogaatee yeneen 6 mois nga defaat ko ñetti yoon. Bu soobee suñu borom, muy goitre muy cancer bu la daloon dana wér, bu la dalutoon itam ci kàttanu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, insha allahu taala du la masa dal. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Beneen bi ci topp mooy ko yaramam diis, maanaam koo xam ne yaramam dafa diis, nga xam ne daal ay feebar yu baree dajaloo ci moom. Am na ñoo xam ne gis nga liy dugg ci machine tubaab yi, li ñu naan virus, Virus moo leen dugg, maanaam seen yaram yi dafa fees dell ak i feebar. Loo faj bu ëllëgee nga faj leneen. Mooy oto bu yàqu rek, oto bu paan. Dañuy wax ni nit boo ko bëggee sonal, boo ko bëggee toroxal, may ko oto bu paan wala nga may ko soxna su bon, dana sonn lool ba dee gënal ko dund. Ndax oto bu paan koo ko may ci mécanicien yi lay dëkk. Loo defar boo déparé dégg leneen, loo defar boo déparé dégg leneen. Mooy oto galaay ndaw ba rek. Wallaay ndeysaan, amoon naa fi oto boo xam ne ma bañ a tudd marque oto ba ndax bala ma leen di tooñ bëgguma yàq seen marché. Waaye oto booba day wallaay Yàlla xam na ni am mécanicien laa ko mujj may, ne ko jaay ko, jaay ko, jaay ko, nu mu tudde, jaay ko feeraay, ndax sonal gu ma sonaloon, sonal gu ma sonaloon. Wallaay ndeysaan, oto bu bon ak soxna su bon moom koo ko jox xañ nga ko dund. Yàlla nañ ci Yàlla musal, wal iyaasu billahi taala. Waaw, liñ ci jotaam Yàlla na baax, lañ ca amagul it Yàlla nañu am la ci gën. Yéen ñépp ngeen am ko ci barke Sëriñ Fàllu. Léegi nag képp koo xam ne yaramam dafa diis wala ay feebar yu bari di ko sonal ci yaramam, da ngay wut, waxoon naa ko, 3 kilo yi këriñ, 3 kilo këriñ, charbon. Charbon, ndeysaan. Xam nga rek comme ñun dongay daara lañu, mas naa ci dund benn anecdote bu xoromu waa jile bi may soog a ñëw Ndakaaru. Yàggul sax nag, Yàlla xam na ko, yàggul. Dama commandé woon ci fast food bi, waa Wonder Food. Ma nuyu leen, foofa la woon ñoom Odette, sama xarit boobu di Odette, moom suñu mbokku chrétien la, suñu mbokku catholique la. Ma commandé fa, lan laa fa commandé woon? Hamburger, xaw ma sawarma. Léegi nag ma ne ko na am charbon. Mu ne ma muy kii, mais man maa ngi insister malgré mbooloo maa ngi bëri, maanaam ko na nga ci def charbon ba ko fàttee. Maa ngi gis nit ñi reetaan, mais pour man xëy na ni ma ko prononcé moo baaxul wala saar yu mel noonu. Ndekete samboo laa bëggoon a wax. Waaw, ma naan ko na nga ci def charbon. Mu ne ma charbon lan? Ma ne ko non, def ca charbon. Ma ne ko xanaa commandé wu ma nga di ma jaay, dama lay wax li ma bëgg. Ma nekk fa di insister, ndekete man maa ngi toj dëkk bi te yëguma ko. Mu ne ma xanaa samboo nga bëgg a wax? Ma yenu samay loxo. Ca laa dem ca oto ba toogi fa ba mu pare, ma gis nit ñi reetaan, ma ne leen wallaay lii moo yàq Sénégal. Bu doon tubaab la da lay corriger ndànk ci suuf ne cell. Ay ñun moom boo defee faute rek tey nga dee. Waaw, ay na sama charbon bu jooju ci laa jógee xàmmee charbon ak sambon. Mu ngoog, du dëgg. Léegi nag kon boo wutee 3 kilo yi këriñ di charbon, kilo bu nekk mbuusug boppam lay doon. Kilo bu nekk mbuusug boppam lay doon. Léegi nag da ngay tekki genn mbuus gi, jël ca set, mu di juróom-ñaari këriñ. Nga wut ngeer, ngeer bi nga def ko ñetti xaaj, xobi ngeer nga def ko ñetti xaaj. Xaaj bu nekk nga boole kook juróom-ñaari këriñ ya nga beroon. Guddi nga tàngal ndox ba mu tàng, nga def ca ngeer ma ak juróom-ñaari këriñ ya sangu. Avant ngay sangu nga jàpp, boo sangoo ba pare it nga jàpp. Boo ko defee guddi gi, boo xëyee nga saraxe 1 kilo ba. Deuxième jour bi nga def noonu, troisième jour bi itam nga def noonu. Mbokk yi, ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala, képp ko ko def, bu soobee suñu borom di nga tàggoo bépp feebar bu nekk ci sa yaram, bépp jafe-jafe bu nekk ci sa yaram, incha Allahu taala. Boo ko defee ci kàttanu suñu borom di nga tàggoo ak moom ci dum gën a gaawe. Kon loolu itam ngeen bàyyi ci xel bu baax, am na solo. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne dañuy masturbé wu, moom la tubaab naan masturbation, xaw ma wolof, xaw ma kii naan ko mballu. Maanaam daal ngeen baal ma, nekk ci sa awra di ca kër kër yi, di ca kër kër yi, di ca kër kër yi ba ne Yàlla. Waaw, am na ñu ko man, am na ñoo xam ne bu ñu wéetee rek ñu ngay kër kër yi, ñu kër kër yi ba ñaqatooy xëpp ci loo xam ne du tus, Yàlla xam na ko. Di kër kër yi, di kër kër yi, di kër kër yi ba ñaqatooy xëpp, sëmboo saw ñaq. Boo génnee ku ne yaakaar ne yow jàmbaar nga ji doon liggéey, fekk yow la nga doon def wallaay ñëpp mën nañ ko, fekk ci ay jaaxaan képp nga nekkoon. Léegi nag kon feebaru masturbation di mballu, léegi nag képp koo xam ne daf laa dal, maa ngi lay digal lii. Lii day 15 fan di 15 jours képp nga koy def, daal di tàggoo ak moom. Da ngay def astaghfirullah 1000 fois, di 1000 yoon.
Ndax nga teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun laa ahbudu ma tahbuduun wala antum haabiduuna ma ahbudu wala ana haabidun ma habbatum wala antum haabiduuna ma ahbudu lakum diinukum waliya diin. Nga wér daka 7 fois di juróom-ñaari yoon, muy xul yaa ayyuhal kaafiruuna. Kon nga def ko ba mu jeex, nga def ko 15 jours, 15 jours nga koy def, bés bu seen nga def ko benn. Bu soobee suñu borom incha allahu taala, loolu moom danga ci mucc ci nu mu gën a gaawee, muy feebaru masturbation di mballu. Yal nañu ci Yàlla musal, ngeen bàyyi ci xel. Beneen bi ci topp, ma jox leen njariñ lu am solo ci basmala, hasbala, basmala, salaatu ala nabi. Da ngay bind a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, loolu mooy hasbala. Nga bind bismillahi rahmaani rahim, loolu mooy basmala. Nga teg ci salaatu ala nabi goo xam rekk baax na. Nga bind tabbat yada abi lahab wa tabba maa axni anhu maaluhu wa maa kasab sayasla naaran saata lahab fii jiidiha. Fii jiidiha jooju nga bind ko 34 fois di fanweeri yoon ak ñeent. Nga daal di àggale hablun min masad, nga def ko saafara. Wut bopp ñàngoor, maanaam jaani ñàngoor, nga lakk ko ba mu xëm, comme la ma la waxoon léegi ca làmmiñu béy ba. Nga wut bopp ñàngoor, nga lakk ko ba mu xëm, def ko ci saafara si, sangu ci benn yoon képp baax na ci sa dund. Waxoon naa leen ne bool xër bëgg lu garaaw ba tax nga di ko sangoo ay ñaari yoon ak ñetti yoon, loolu warul, mën nga sax soppaliku jaan. Yooyu yépp lu ne mën na cee xew, waaye benn yoon képp doy na parce que dafa diis, maanaam dafa efficace. Léegi nag nga def ko saafara benn yoon ci sa dund doy na. Après nga wut ñetti mbuusi soow saraxe ko. Insha allahu taala képp ku ko def, ku jógati dem ci ab sëriñ naan daf lay liggéey, ku mu man di doon ci àddina ak fu mu man di dem, wallahi alxasim jaan dana ko màtt, te jaan jooju bu ko màttee dootul jóg, dina tëdd 34 jours, fanweeri fan ak ñeent yoo xam ne dana feebar feebar bu metti lool. Diiru feebar bi lenn képp lay wax ci làmmiñam, muy diw baal ma, diw baal ma, maa la tooñ, diw baal ma, diw baal ma. Saa soo ne ko baal naa la rek, dangar ji daal di wàcc ci nu mu gën a gaawee. Waaye bu matee 34 jours ba nag, te wax dëgg Yàlla baaloo ko, wala ka nga doon liggéeyee sax Yàlla def na mu faatu ci diggante bi wala yëgu ko, 35e ba moom isi repose, da ngay daal di dem rek fa ñuy gas ca kër yu ndaw yooyu, ñu daal di gas dugal la ca, maanaam da ngay daal di faatu. Xaw ma waaju baax doon wax naan faatu carrément, da ngay daal di faatu carrément, yow da ngay faatu complètement. Kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo, daw leen ngeen aaru ji. Waaye nag mbokk yi, maa ngi leen di dénk itam lenn, boo leen topp itam kaaraange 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 kese, kaaraange képp doyul ci doomu aadama, parce que kaaraange lu ëpp dafay tëj nit ki, day tëj buntu wërsëgu nit ki. Maanaam boo dee def yow luy aare képp ngay sangoo, yow daal kaaraange képp ngay sangoo, da ngay dem ba dootoo amati dara ci wërsëg, dara doo ko yor, parce que dangaa aar sa yaram ba dara mënta dugg. Moo tax kaaraange baax na, waaye nag bu ma ëpp, bàyyi leen ci xel. Waaw, tabarikalla. Moo tax bi ma déggee ñu naa xaw ma coalition Aar Sénégal, xaw ma mu demee noonu, ma ne kaaraange laa ëpp, ma tooñ leen. Samay mbokki sénégalais lañ, sañ naa leen a tooñ, mu ngoog. Moo tax kaaraange lu ëpp baaxul parce que dafay tëj nit. Waaw, foo sangoo kaaraange boo noppee itam sangoo loo xam ne day ubbee, baax na ci. Waaye sécuriser sa kër, maanaam yow xaw ma nu mu tuddati, porte salle de bain ba nga suude ko, suude buntu néeg ba, suude buntu werandaay, suude buntu kër ga, kër ga nu fa dara di duggee, dara du fa dugg parce que tëj nga lépp. Moo tax kaaraange lu ëpp baaxul. Dina am ñoo xam ne daanaka ñoom kaaraange rek la ñuy wër, fu ñu dégg luñ ne kaaraange la ñu daal di bind sangoo, te pourtant day duñ sangoo loo xam dafay ubbee. Ma ne kaaraange lu ëpp baax na, maanaam dina la aar sa jëmm ba dara du la lor, waaye doo am dara moom, dara du agsi moom. Ni nga xam ne dara du agsi ci musiba, dara itam du agsi ci xéewal, parce que da nga aar sa bopp ba dara mënatu la agsi. Kon loolu itam ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Beneen bi ci topp itam mooy ba tey ci njariñ yi, loo xam ne saraxub soow lay doon, di sarax bu am njariñ boo xam ne képp ku ko def rek suñu borom subhaanahu wa taala dina la dimbale.
Maanaam koo xam ne Yàlla daf koo nattoo lum dugg mu yàqu, loo yaakaar mu tas, loo yóotu doo ci jot, ak bépp gàllankoor, comme li ma junjoon sànq ci ginnaaw. Waaye bii nag saraxub soow moo koy saafara. Da ngay def saa soo xëyee saraxeel mbuusug soow ba mu mat 9 jours. 9 jours mooy 9 fan. Premier jour bi boo saraxee ba noppi, nga jël sa kurus, nga def turu Yàlla wii ñuy wax yaa baasitu, nga def ko 312, muy 312. Nga continuer di saraxe soow mi, waaye ñaareelu fan ba, ñetteelu fan ba, ñeenteelu fan ba, juróomeelu fan ba, juróom benneelu fan ba, juróom ñaareelu fan ba ak juróom ñetteelu fan ba, dangay xëy saraxe rek, waaye doo def yaa baasitu. Juróom ñeenteelu fan ba di neuvième jour ba nag, boo saraxee ba noppi nga defaat yaa baasitu 312, muy 312, nga tàllal say loxo ñaan Yàlla mu teggi jafe-jafe yi. Képp ku ko def, moo xam cat, moo xam rab, moo xam seytaane, moo xam ngelaw seytaane wala liggéey, lépp lu la mënoon a gàllankoor ba tax say yaakaar di tas, ay gàllankoor, loo yootu doo ci jot ak yu ni mel, di nga gis résultat ci nu mu gën a gaawee te amul benn sikk sàkk. Kon loolu itam ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Mu ngoog. Beneen bi ci topp, xam naa comme tey dañoo indi woon jataay spécial boo xam ne rek dañoo ñëwoon ngir jukkiwaat lenn ci ay njariñ yu am solo yoo xam ne rek moom la ñu indi doon leen ko fàttali. Yaakaar naa ne daanaka bëri gi amu ci solo, donte benn njariñ képp lay doon, benn képp lay doon boo xam ne dañ koy wax, ngeen topp ko, jëfe ko, daal di koy jariñoo. Yaakaar naa ne bu doon benn boobu képp sax doyoon na sëkk émission, rawatina ñu tibb ab lim boo xam ne jox nañ leen ko. Kon tey donte émission bi du gudd na ngeen ko daan dégloo, mu gën a guddi, gën a gudd, donte tey loolu du ci am, ndax xam ngeen ne tabaarikallaa contexte bi ñu nekk moo tax xëy na léeg-léeg yenn ci jataay yi ñu defal leen ko nii. Tabaarikallaa, loolu moo tax xam naa kon Amady Ndiaye foofu la ñuy yemale jataay bi. Bu ko defee sant leen bu baax, gërëm leen, jéggalu bu baax it ci téléphone bi, ndax tey jii duñ ci mën a ànd ak yéen. Ba àjjuma bi dellusee ak jàmm, incha Allahu taala, bu ci Yàlla àndee daañu mën a ubbi téléphone bi, gën koo yaatal, gën a mën a waxtaan ak yéen, ngeen mën a poser seeni question. Nii ñu ko tàmbalee itam nii la ñu ko fas yéene continuer. Émission bu jot daañu leen indil yu am importance yoo xam ne yu ngeen soxlawoo ci seenu dund lay doon, ndax ñun loolu képp moo ñu fi bàyyi. Damay wax ne man lépp loo xam ne njariñul Sénégal génn na ca, man génn naa ca, ndax man sénégalais laa, sénégalais pur laa et dur. Lépp luy jariñ Sénégal maa nga ca, lépp lu amalul njariñ Sénégal nekkuma ca, ndax man sénégalais laa, Sénégal itam laa gëm. Képp koo xam ne itam jóg nga ngir defar Sénégal, maa ngi ànd ak yow. Waaye képp ku jóg ngir yàq Sénégal, boo ko yëgee boo ko yëgul, ànduma ak yow te bëgguma la. Sénégal la ñu am, mooy suñu fierté. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, defal ñu tawféex, defal ñu ndimbal ba li nga xam ne moom la ñu weesu la ca doonoon i jafe-jafe, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci lépp loo xam ne moom la ñu dëgmal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, barkeb ñëpp ñi nga xam ne ay nit Yàlla lañ di gaa yu baax yi, barkeb képp koo xam ne mas naa def lu baax, ñi ngi ci ngoy di ci langaamu, di ñaan suñu borom mu defal ñu ñu am réewum jàmm. Suñu député yi nga xam ne nag ñoom la ñu woteeloon ba ñu jàll, ñu war a dem teewal ñu fële ci Assemblée nationale. Benn parti taxul may wax, waaye képp kuy député, moo xam kuréel boo mën a bokk wala parti boo mën a bokk wala coalition boo mën a bokk, Yàlla def nga jàll ba war a teew Assemblée nationale, ñi ngi ñaan suñu boroom mu ubbi seeni xol, ubbi seeni xel, ñuy défendre réew mi di Sénégal te bañ fa nekkal seen bopp, bañ fa nekkal benn parti, bañ fa nekkal itam kenn nit, te nekkal fa Sénégal te Yàlla rek tax, défendre itam njariñul Sénégal ak intérêt Sénégal. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ay ca kon mbokk yi nag, ñoo leen ko digoon, ñoo leen waxoon ne gëstu bis bi daañu ko fas yéene tàmbali, mu gën a concerné màggalu Tuuba gi nga xam ne moom la ñu dëgmal fii ak booba. Yéen a ngi doon sàkku bu baax gëstu bis bi dellusiwaat, kon nag daañu ci mën a profito man ko delloosiwaat. Bu ko defee rek ñu tàmbali li nga xam ne moo di tomb yi am solo yi. Dëgg la, jaar-jaar yi am na solo, histoire bi am na solo, waaye nag njàngale mi dafa gën a am solo nag, ndax Serigne Touba ay jaar-jaaram am na solo, Kañ la gane jamono, kañ la woote yoonu murit, kañ la dem ci géej gi, kañ la ñibbisi, kañ la sanc dëkk sàngam. Yooyu yëpp baax na, waaye li gën a am solo mooy enseignement bi nga xam ne moom la ko tedd ki di Xaadim Rasul doon jàngale, te lépp nag daf ko bind bàyyi fi, wax ko ñu dégg, mu jëf ko ñu gis. Léegi nag kon Silkul Jawaahir bi nga xam ne bokk na ci yi gën a am solo, gën a mat a jàngat ci mbindum ko tedd ki di Xaadim Rasul, moom la ñu fas yéene tàmbali tey. Kon Amady Ndiaye, ñu maase déglu gëstu bis bi, bu daanoo rek, bu ko defee nag ñu daal di mën a tëj suñu waxtaan, ñu dem te ñëw.
RFM gëstu bés bi.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Touba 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 li shakhsin bi qad kaana mu'tasima.
Seen numéro bu njëkk ci Silkul Jawaahir fii axbaari sarair, muy téere boo xam ne ko tedd ki di borom Tuubaa Njaarim di bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke moo ko bind ci loxol boppam ngir dénk ko képp ku bëgg lu baax. Silkul Jawaahir nag muy buumu gurus gi ci nettali yu nëbb yi. Silkul Jawaahir bi le di saison 3 ci gisu bis bi ñu fas yéene koo tàmbali. Xam naa ñu baal ma rek nag ma tàmbalee buntu ba njëkk bi, ma wax ko ci arab te firi ko ci wolof. Bu ko defee bunt yi ci topp yépp nag ñu mën koo jàngat ci wolof, ndax loolu mooy li ëpp solo ci jamono ji ak ci ñi ñuy déglu. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaarim di bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke dafa tàmbalee téere bi ci tudd Yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu baaxoo di ko tàmbalee lépp lu muy tàmbale. Ko tedd ka di bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke nee na: bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama, alhamdulillahi allazi allama al insana ma lam yahlam, thumma salatu wassalaamu ala nabiyihi safiyihi al aylam wa ala alihi wa sahbihi ma uhmila fawqa alwaahi wal arwaahi al qalam. Amma ba'du, fa yaqulu muznibu raji xufraana rabbihi Ahmadu Bamba xafara lallahu lahu wa liwalidayhi wa li jamihi ummati zanba. Haza kitabun nafisun li annahu liman lazamahu anisun, sammaytahu silkul jawahir fi axbaari sarair wa jaxaltuhu abwaaban. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem di bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke dafa tàmbalee téere bi ci turu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala mi xamal nit lu mu xamuloon, tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla tànn te may ko lu bari lool, moom ak i ñooñam ak i saxaabaam, li feek ñi ngi bind ci aliwo yi ak kayit yi. Ginnaaw loolu, man Ahmadou Bamba mi di bàkkaaru tey yaakaar njéggaluk suñu borom subhaanahu wa taala, maa ngi wax tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala jéggal ma, jéggal itam samay wayjur ak mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wépp. Ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem ne lii ab téere la bu sell, ndax day wettale képp ku koy taqoo. Maa ko tudde nag buumu gurus gi ci nettali yu nëbb yi. Mu ne nag ay buntu laa ko def, Yàlla rek a xam. Buntu bu njëkk bi ci Silkul Jawaahir, ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem dafa bind wax ne lii mooy buntu bu njëkk bi ci tudd mbiri àddina ak tudd ay nettali ak i njariñ. Bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke nee na: yow sama mbokk ci Yàlla tabaraka wa taala, maa ngi lay xamal ne noflaayub àddina lu néew la te day jaxasoo ki coono li ci ëpp, te mooy waral alaxira raw la. Kon nag moytu ko bu baax, te ëllëg day sax faaw doon nguur goo xam ne yemul fenn. Kon nag war naa yomb ci képp ku am xel muy muñ ci bis yu néew yi, ndax mu mën a am noflaay bu sax dàkk ci ëllëg yomal xiyam, noflaay bu dul jeex mukk. Yàlla rek a xam. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem ci Silkul Jawaahir. Ko tedd ki nee na Imaamu Ghazali radiyallahu anhu leeral na àdduna ci misaal yu bëri. Bokk na ci nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moytu leen àddina, moo gën a mën a njabar, gën a mën a naxaate Haaruuta ak Maaruuta. La ci jiitu moo di boo dee xool day mel ne lu sax la ci yow moom àddina, te boo seetantale day mel ne loolu mooy li am, te fekk na moom mi ngi lay daw bu baax di dem te doo ko xam. Ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem di bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke nee na misaalum àddina mi ngi mel ne ak ker, boo ko dee xool day mel ne lu sax, te fekk na mi ngi dem. Waxtu wu nekk da ngay jekki-jekki rek séentu ci ne fam nekkoon nekkatu fa. Naka noonu itam dundu doomu aadama day wàññi ko waxtu wu nekk. Adduna itam waxtu wu nekk mi ngi lay tàggu di dem te doo ko yëg mukk, da ngay jekki-jekki rek gis ne jeex na tàkk. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem di bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke ci Silkul Jawaahir, nee na bokk na ci naxeek àddina, dalay won ak sopp mel ne ku lay dimbale koo xam ne du la masa bàyyi di dem ci keneen, te fekk am noon lay doonaat ci yow. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem misaal na àddina, nee na misaalum àddina mi ngi mel ne jigéen ju saay-saay lool, mën a wor lool, di woo góor ñi ci këram, ku ko sopp ba ànd ak moom mu daal di lay alak. Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam mas naa gis àddina ci wu ñuk suñu borom subhaanahu wa taala, mu mel ne am màggat mu jigéen. Mu ne ko ñaata borom kër nga am? Mu ne ko dañoo bëri lool ba kenn mënu leen a takk. Mu ne ko dañoo faatu, am ñoo la fase? Mu ne ko maa leen rey, jeexal leen tàkk. Mu ne ko.
Ko man day maa ngi yéem ñi fi des te gis lii nga def ñi jiitu woon ba noppi di la xemmem. Seydina Isa loolu la wax, Yàlla rek a xam. Ba tey bokk na ci dénkaane ku tedd ki di borom Touba Njaareem di bàyyi Cheikh Saliou Mbacké ci Silkul Jawahir. Ku tedd ki di borom Touba ak Njaareem nee na bokk na ci naxeek àddina day rafet rafetal ak kawam ba mu rafet lool, mu nëbb ak coono ak i bon bon ci biiram ngir mën a war ko xamul ci li muy gis ci ak kawam. Ku tedd ki di borom Touba Njaareem nee na misaalum àddina mi ngi mel ne màggat mu ñaaw lool ba noppi sol yére yu rafet ngir finnaal mbindeef yi. Ku ci ànd ak moom ba muri ko rek da ngay daal di rëcc lool ci num gën a gaawee loo ko doon soppi ngir bon bon ya ngay gis ci moom ak i gàcce. Ñëw na ci xibaar ñu ne yomal xiyaam day suñu borom subhaanahu wa taala day andi àddina mu yor melow màggat mu ñaaw lool, ubbi gémmiñam siñ ay bëñam, bu ko mbindee fi gisee rek daal di du moyu ne noo ngi musula ci suñu borom subhaanahu wa taala ci ko ñaaw kii. Waaw, ana kii kan la? Ñu ne leen mooy àddina moomee ngeen nekkoon di iñaanante, mooy àddina moomee ngeen nekkoon di xëccoo, mooy àddina moomee ngeen nekkoon di xuloo, mooy àddina moomee ngeen nekkoon di tuur seeni deret ci lu dul yoon, mooy àddina moome ngeen nekkoon di dog seenu mbokk, mooy àddina mooma ngeen nekkoon di wor seeni jegeñaale, mooy àddina mooma ngeen nekkoon di woru itam ci ay rafet rafetam. Daal di koy digal mu dem sawara. Moom àddina nag do ca yam de, mu ne yow suñu borom subhaanahu wa taala, ana samay soppe, yow Yàlla, ana samay mbooloo yi ma toppoon ci àddina? Ñu daal di leen di digal ñu ànd ak àddina daal di tàbbi sawara. Moom la ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem di nettali ne àddina day moo wàqanteeg suñu borom subhaanahu wa taala. Fa taqulu ya ilahi ayna ahibaihi wa atbaihi wa ashyaihi fa yumaru biha ila naari mahaha. Ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem di bàyyi Cheikh Saalihu Mbacké ci Silkul Jawaahir, dénkaane bu tiis bi lool ba ku ko déglu faaw say ronxañ sotteeku. Ko tedd ki di borom Tuubaa Njaareem moo ñu ko dénk, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci lii Abu Hurayrata radiyallahu anhu nettali na, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ma yow Abu Hurayra, bëgg nga ma woon la àddina? Mu ne ko waaw kay, aha kay, yow yaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yow yonent bi Yàlla bi. Abu Hurayra nee na yonent bi daal di jàpp ci sama loxo, ñu ànd di dox di dox di dox ba yegg ci ab sën. May gis ay boppi nit, di gis itam ay yaxi nit, di gis itam ay sobe yu bàyyi ko ci ay nit. Mu ne ma yow Abu Hurayra, yaa Aba Hurayra, boppi nit ñi ngay gis mook seen bopp yi ñoo yemoon ci àddina, dañoo feesoon dell ak xiir lool ci àddina ak di dajale àddina, yaakaar ne dañuy gudd fan lool. Nii ngeen ko yaakaar yéen ñi di dund, daan farlu ci dundub àddina lool, nii ngeen di farloo ci dundal àddina di ko dajale. Gis nga leen nii tey, seen yax yi yàqu na, seen yaram yi yàqu na, yaxeet sax yi tiim ko, sagar yi ñooy seen yére ya ñu daan sol di dem ci xew yi ànd ak waajtaay. Tey nag ngelaw laa ngi nii di leen sànni sobe si, sobe si ñooy seen lekk yu neex ya ñu daan lekk ak di ko xëccoo ci àddina. Fi mu ne nag kenn mënatu leen a jege ngir xet gu naqari, kenn mënatu leen a xàmmee itam ndaxum ñaawaay. Lii mooy mboolem meloy àddina yi, nii nga ko gise rek noonu la lépp di mujj. Képp ku nekk ci àddina yi itam fii rek ngay mujj. Yonente bi daal di cay teg ne ku bëgg a jooy ci àddina na jooy, fii barabub jooy la. Abu Hurayra ak mboolem ña nekkoon ci jataay ba ñépp tàmbali di jooy. Allahu akbar.
Ak sa ci RFM.
Ay ci kon mbokk yi, ñu ngi leen di dig daje ba ajjuma bi dellu si ak jàmm ci seen beneen émission yóbbalu jullit. Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba nekkoon ci micro bi, Amady Ndiaye nekkoon ci xarale gi, yéen askan bi ngeen nekkoon ci diglu bi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fanaan ak jàmm, jërë ngeen jëf ci déglu bi.